Kër gi tonton Dia, sama jabar frère da lañ fi nekkal. Bi fi nekkee moom, jëkkër ji autant mu takk ñaareel. Bi mu takkee ñaareel, mu nekk te histoire ak jëkkër ji. Dañu ci woole wàlle ñun ñëpp rakk jëkkër yi.
Maanaam bi jëkkër ji takkee ñaareel la tàmbalee histoire.
Waa, la tàmbalee histoire.
Ndax meloon na noonu avant muy takk?
Avant moo takk melu woon nii de.
Ok, d'accord, bi mu takkee daal la changé jikko.
Waaw, bi mu takkee ñaareel la changé jikko nag.
Ok.
Boole ñu ci foog ni ñun ñoo ci wàlli bañu wala ñu ñoo wutal jëkkër ji ñaareel.
Waaw.
Léegi mu histoire ak jëkkër ji, mu histoire ak jëkkër, histoire bu rëy sax ba police ñëw. Fekk avant moo histoire ak jëkkër ji problème ci kër gu mag ga. Ñu jote ak moom ak jëkkër ji ba sama yaay daanu ay crise, affaire yooyu mu koy dendale ay saaga. Ba ñi bari dugg ci sa famille bi.
Waaw.
Après si la ñëwaat defaat histoire bi jëkkër takkee ñaareel ak bi jëkkër takkee ñaareel ci la defaat deuxième histoire bi. Bi ñu histoire nag, après ñu xamu ko dem wooyu seen waa kër ni leen Alima jëkkër ji mu ngi koy dóor. Bi ñu woowee seen waa kër, fekk biñ ne tabaski ba ci ginnaaw suba ga la. Xam nga boobu day fekk nit ñi jaasi yeeg paaka yëpp tege.
Waaw.
Seen waa kër daw jóge seen kër ñoom indaale ay jaasi. Bi ñëwee indi ay jaasi fekk ko sama man fekkewu ma ko nag boobu histoire boobu mu fekkewu ma ko. Mais bi ma ñëwee lañu ko raconté lépp. Bi ñu ñëwee fekk sama mag yu góor yi. Sama mag yu góor tamit génn ñoom tamit ak seeni jaasi jaamaarloog ñoom seen waa kër. Ba ñu am kuñ fa gaañ ci loxo nii sax ndax da doon nangu jaas yi ñu rocc ko.
Waaw.
Ci loxoom. Bi ñu defee loolu après ñu woowu police, police moo ñëw arrangé xeex bi nangu jaas yi yóbbu. Après daal di ñëw jël sama yaay. Daat koy yóbbu police. Daat koy laaj ba xam moom dafa bëgg mu toog ci kër gi wala dafa bëgg mu génn kër gi. Bi ñu defee loolu muy dugal ay estati di ni tagg ay saaga di gaaruwaale naa njëkk yi saytaane yi ci kër yi wax ay waxam daal.
Boobu mu ngi ci biir kër gi.
Boobu mu ngi ci biir, boobu génn na.
Boobu génn ba ñibbi seen kër.
Waaw kay.
Maanaam di dugal ay statistiques di leen gaaral yéen njëkk yi.
Waaw kay, mujj gi mu xuloo mooy sama sœur bi sëy foofu. Kër ma kay. Ñoom ñaar ñu jote ci jote bu rëy. Ak sama yeneen rakk yu góor yi. Ñu jote ci jote bu rëy. Ñu toog ba ci yàgg mu ni day ñibbisi indi ko fa ni day ñu ni ko kër gi nag doo fi dugg feek tooguñu waxtaan. Ñu jekki-jekki sama benn doom baay mu jëli ko indi ko ci kër gi. Bi mu ñëwee toog ñu foog dina changé. Muy dingit dingiti dangal dangali jël rakk jëkkëram yëpp génn leen kër gi. Sama rakk yi kenn du dugg si kër gi ndax moom.
Waaw.
Du wax ak sama sœur bi nekk kër ma gay. Man wenn man maa fa desoon te man dama feebar daa ba ren maa ngi tëdd. Defee loolu ma ni sama rakk bu jigéen bi ma ne ah diw de mu jekki-jekki changé. Nekk beneen nit nag changé carrément wax dëgg yàlla di def lu baax.
Waaw.
Ma wax ko sama rakk man ko ah diw de changé na. Munoo jikko borom fax.
Lan moo andi histoire tey bi?
Histoire tey bi lu ko indi doomam moom saaga ndey. Bi ma saaga ndey.
Doomam sa doomu mag la.
Waaw, sama doomu rakk man maay taaw.
Yaay taaw, waaw.
Ñoom ñëpp sama ginnaaw lañ toog.
Yaay bàjjanam la saaga ndey daal.
Waaw kay, bàjjanam la saaga ndey tif ma jug di ko teel ne ko doo sa morom. Yaayam génn ne ko yow baal ma kii baal ma ne ko yow war ngaa wax loolu. Ma ne ko kii moo bokk ak baayam ndey ak baay mu saaga moo dóor ko nga ne ko baal doomu raam ji. Kon man maay munoo lijjanti ma loo bokk ak fafaam lijjanti ma loo bokk ak fafaam maa ne li ma wax maa ko wax naa maa ne ko baal ma mu toog téye boppam. Ci loolu ma toog tamit jàpp sama ñaaw. Mujj gi su ma duggee si kër gi muy wax wax ji ñaaw di ma gaaruwaale. Su ma xëyee yendu këram bu guddee ma Sama rak papa bokk sama papa ndey ak baay.
Kër kan? D'accord, waaw.
Ndax di ko daw. Mooy barki dee ma dem hôpital ñoo toog di ndékki. Mu ñëw daan ne taxawaalukat commencé wax dagg ay saagay ndey. Ma woo mooy sama sœur bi sëy kër ma gay. Man ko du mu ne ah man ko ne maa ngi nii dama bëgg a dem police pour porter plainte.
Lu tax woowoo jëkkëram?
Jëkkëram dem naa ba ci moom ma kalaame ko.
Ok.
Ndax ñoo xale bi di saaga jëkkëram a ngi fi mi ngi toog.
Ndax jëkkër ji àdduna?
Déedéet. Ma demee wax ko ko àdduwul.
Ndax yow ak jëkkër ji da ngeen a am histoire, da ngeen a xuloo?
Déedéet.
Ok, aywa.
Jëkkër jabar ji lay topp moom.
Waaw.
Ba biñ ne suba la histoire bi di am sama yaay woo na ko bu ne ko diw waxal ci sa jabar mu bàyyi li muy def nangam nangam maa ngi toog àdduwu ci. Àdduwu ci ba tey jii. Ba ma demee kalaame ko doom bi àdduwu ci néew ma naa ko faj néew ma lii néew ma laa.
Ok.
Dani fat. Dani fat ma wax génn.
Ba barki démb mu fekk ma toog muy wax muy di dem ko dikk di saaga naan caga doo caga yi sanday juru lu dul ay caga. Waa di saaga di def wax ji ñaaw sax. Moo woo sama rakk bi nag, ma ne ko diw de moom laay dem porté ji plainte nii ndax kat dama jafe, dama feebar daa war naa ngi tëdd te moom mooy menacé boobu ba léegi munoo ay ajuma yéen seen li ma daat koy coupé ne ko waa ay dañee ne ko waa baax na baax na xam nga rek moom bëggul ay wax. Ma dem sama kër ku wax sama yaay ndey ak baay ma kalaame ko kooku ni ma demal. Bi ma ñëwee nag toog jóge hôpital ñëw toog di ndékki wala ma fekk dag may saaga soog ma wax soog ma histoire def ma màcc sama tuñu wadd si suuf bañ xool ko def si mbuus.
Ngeen
Mois boobu man dama tiit tere jàng ma sang nit ñi di yuux naan tuñ ma wadd na, tuñ ma wadd na. Ñu ne ma génnal dem hôpital, ma toog fi ma toog rek man ndax booba xool naa seetu bi xool tuñ wi rek xaw a jaaxle ko jaaxle nag di lox di lox di lox di lox ndax sama doomu bàjjen.
Découragé. Kan moo la yóbbu hôpital? Xanaa moom dafa préparé woon xeex bi.
Yàgg na moom
Léegi moom fan la mujjee? Noo leen mujjee?
yoon.
Anamu instant yi nii?
Instant yi de ba bi ma si mujjee xam dara yaakaar naa ne est-ce que demu dixième ndax man su ma xëyee la de woo nañ ma ne ma lépp pare na moom dem na ñëwoon signé
Kon da ngaa demoon def certificat médical, dem police porté ji plainte ba ñu arrêté woon ko, ba police téye woon ko.
certificat médical bi. Bi ma demee hôpital ñoom ñoo xool cas bi yéeme ñoo ko defal seen bopp def ko 25 jours xam nga 24 jours ñoom ñoo xool cas bi ak tuñ bi ma jox leen tuñ beeg yëpp.
D'accord.
Ñu ma xanaa kii dalaa yàgg bëgg a rey.
Jërëjëf. Ban message ngay jeexalee?
Message bi may jeexalee mooy na ma bàyyi ndax ba nit ñëpp ñëwee koo wax mu ne ay guleet.
Ok. Jëkkëram nan la def? Jëkkëram bi histoire bi amee nan la jëkkër ji def?
Bi histoire bi amee dafa biñ ko woowee ni ko maa ngi hôpital fekk ma hôpital ñëwul. Bi ma ñëwee ci kër gi dama jékki gis ko mu romb ma dem rombaat ma dikk romb ma dem rombaat ma dikk néew ma yaa ngi tan néew ma lii.
Waxu la dara. Xanaa yow jëkkër ji da ngeen mës a am problème?
Déedéet.
Ok, d'accord, jërëjëf.
Waaw, amul problème.
Merci, jërëjëf. Jërëjëf, leer na.
Merci tonton Ndiaga.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëfal ñu ñuy suivre. Abo Mbaye nee na mucho tiempo, xanaa mooy plus de temps. Peut-être loolu la bëgg a wax. Dégguñu espagnol nag. Abo, ñu ngi lay jaajëfal. Moussa Sow nee na dootul waxtaane ko, wayaane ko la. Mun ngeen wayaan trop. Mbaa loolu la kun tudd fii Moussa Sow. Moussa, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér a wér.
Ñoo ngi koy nuyu, soppe la, soppe la.
Bienvenue dans waxtaane ko. Am na commentaire yoo xam ne boo gisee da ngay xam ne day door a ñëw.
Soppe la. Waaw, day doon ñëw, soppe la.
Ñu ngi lay dalal bu baax a baax ci émission bi. Doy na waar ci réew mi fi ñu jëm. Ñu ngi koy wax léegi ci off tàndaak ne am na way wudul fay. Ma ne ko mook barki démb ki jël doomu wujjëm tàbbal ci teen ñooyam.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Am na mbir yoo xam ne boo ko defee ca fa ngay sëy, gàkkal nga sa doom gàkk yoo xam ne pour mu effacer wu dañ dina doon jafe-jafe.
Walaay dëgg la. Jërëjëf Mantu, boole ci ki nga xam ni démb moo jam jabaru baayam ba woon, muy enseignante bi ngay dégg. Fu mu doon ci Thiès.
Thiès yaa ma koy wax sànq.
Waaw, mu doon tamit lu doy waar. Histoire bii nga xam ni moo am tey ñu andi ko ci waxtaane ko.
Ca Yàlla.
Nee na jabar ji jëkkër ji da koo takkal wujju, mu andi woon problème ba dem seen kër. Ba muy bëgg a ñëw dañu ne ko nañu toog waxtaane ko. Bañ ko waxtaanee ci la ñëw. Nee na moom sax bi mu ñëwee tàmbali woon na changé, parce que moo ngi woo yeneen sëram yi di leen wax ne ah, diw kat changé na, diw kat changé na.
Ndeysaan.
Nee na am na sëram bu ni ko ah, di ko borom pax de. Waaye nag dafa jekk ba si yàgg daal dellu ca na mu meloon. Moo andi histoire bi am tey. Bi mu ko màttee nag, bi ñu xeexee, nee na bi coow li amee ba doomam di doomam rakk jee ko saaga, mu génn di ko dóor, ci la ko génn saaga ko ci saaga yooyu. Nee na moom romb na fa dem ci jëkkër ji wax ko, waaye jëkkër ja deful benn réaction.
Responsabilité góor ñi des fois.
Dinaa ci dikk, dinañ ci dikk pàcc par par.
Dinañ ci ñëw pàcc par pàcc.
Nee na bi affaire boobu amee nag ci lañu songoo xeex, moom dafa jabet. Nee na histoire bi sax daan naa daw di dem di yendu ji ak di ko boole ji sama ñoom rakk yaay ak samay nijaay. Wax naa ko jëkkëram tamit ay yoon. Waaye li ci gën a yéeme, bi nga xamee ne def na plainte bi, certificat médical bi 25 jours la. Bi ñu arrêté ndaw si ko màtt ba yóbbu ko, dañoo jëkk saag woowaat ko ca tribunal bu Thiès, déglu ko, ñu ne ndaw si dafa am certificat médical. Jëlee ci ndaw ji ca prison ba andi ko, ñoom ñaar ñu affronté dégloonte.
Bi ndaw si nag di jógee nag ci prison ba, dañoo bànn ñaari loxo yi, ñaari baaraam yi. Léegi nag ñaari certificat médical yooyu am moo tax ñu jël ndaw sii di wax tey, boole leen yóbbu ba suba lañ leen war a àtte, mercredi lañ wax.
Mais c'est normal nag.
Sànq maa ngi la koy laaj ngeen ma loolu c'est
Léegi nag problème ba mooy ndaw see ki mu màtt tuñ bi moo ko gaañ. Wala moo gaañ Foofay laaj bi.
Moo gaañ boppam. Parce que gis nañ
Mais justice moom bu gisee ñaar yëpp, ñaar yëpp lay boole.
Léegi nag man bi ma gëstoo ni laajte, maanaam ni nit ki dafa ñëw ñu téye ko yóbbu ko ci kaso bi, nan lay nekkee ci kaso bi def certificat médical? Lañ wax ni ma lañ wax, parce que li fu fas du la am xele fay daw. La ñu wax ni moom moo njëkk a am certificat médical ba naroon koo déposé, waaye dañu ne ko ginnaaw kii dafa gaañu ba nekk hôpital, téyel sa certificat médical. Kon beneen bi mooy ndaw si mantu biñ ko andee police, police du la jël rek yóbbu ci kaso ba, day jaar ak yow tribunal. Procureur déglu la. Lu tax bi ko procureur di déglu présenté wul certificat médical am ba tax moom rek bis boobu moo dem, waaye kee boole wuñ leen ñoom ñaar yóbbu.
Yóbbu prison.
Yóbbu prison. Parce que bu waxoon ni ci bureau procureur ni leen am naa certificat médical, mooy procureur da koy wax ni ko présenté ma sa certificat médical. Ni mu ko présenté certificat médical bi ba tax ñu woowu ndaw si, ñoom ñaar ñu toog. Léegi nag.
Moom ak kañ la présenté certificat médical am?
Après bi mu demee ci kaso bi.
Bi mu demee prison ba pare la ko.
Prison ba pare waaw.
la ko Certificat médical bi, date bi lan moo ci nekk?
Loolu xam naa ni gars yi dinañ ci.
Parce que xanaa amee ko ci biir prison bi.
Dama amaa jàpp parce que léegi daal man li may jàpp gum jum gum mooy ñaari wax la, damay jàpp ñaari wax yépp. Mooy am na certificat médical avant muy dem, waaye da koo yeex, moo njëkk am certificat médical. Léegi nag dañu waxoon ni bu demee ci nu mu tëdd kii ngi hôpital nañu téye certificat médical yi. Ginnaaw nag téye nañ ko, ci la ñu présenté certificat médical yi. Lii nag bu amee.
Loolu tamit logique na.
Ba tey loolu.
Loolu tamit logique na.
Ñaari wax yëpp.
Maanaam kee mën na gaañu gaañu bi egg foo xam ne buggul woon présenter certificat médical. Mais ñu yóbbu ko moom tamit enquête ko.
Enquête ko.
Mu jàpp ne loo fa lay yem. Mais ñu tàbbal ko kaso nag, moo xam ne léegi kaso jeex na ci moom it mu présente certificat médical.
Kenn ku nekk say mbokk jàppale la. Léegi nag.
Loolu lépp mën na ci nekk.
Li may wax ni réew mi atte xeex la ñu gën a sawar ka atte xuloo. Gis nga dafa am faiblesse góor bu takkee jabar. Bu takkee jabar, aawo bi nekk ci kër gi, moment boobu ku góor ki lu mu mën a def jëkkër ji ko wax ni ko du ko wax ni ko bankal sa tànk.
Dëgg la.
Ndax day jàpp ne heure bu ne ko bankal sa tànk, Problème day éclaté, parce que li mu takk ñaareel bi la naan ko kañ nga ma ko tàmbalee wax.
problème éclaté.
Heure bu xuloo famille bi du ko sañee wax dëgg ni ko yaa tooñ ak na nga yem ak lii nga def jaaduwul, parce que day jàpp ni heure bu ko waxee mën na mujjoo histoire bi ci kawam lay mujj, parce que danaan ko seetlu naa la bi nga takkee ba léegi lu ma laal nga ni bàyyi say mbokk dañ may attaqué nangam ak nangam ak nangam. Dina tax góor bu ñemewul responsabilité du wax jabaram ci moment boo xam ni bu dëgg jotee mu wax ko.
Moo tax góor war a am poigne.
Moo tax jërëjëf, am personnalité.
Góor dafay am fulla, am
Day am fulla, am fayda. Parce que première histoire bi mu amee, mu waaxu dugg ci sa néeg wax la ak yow jëkkëram ni la waxal sa jabar saaga na ma ndey te ngeen bokk benn ndey, li waroon mooy nga arrêté ko.
Foor na.
Waaw wala déet? Ni ko arrêteel, ni ko arrêteel saaga yi, kii du sa moroom ndax sama mag la. Am noo waxee ak moom. Su boobaa am na loo xam ne du ko génn sañ, du ko génn. Te am na ñoo xam ne ñu mere la yow moo gën ñu mere waa kër gi, ndax yow ku góor souvent boo leen mere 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 bu guddi jotee mën ngeen a juboo, waaye bu meree ak waa kër gi tongoo day am te yow da ngay génn bàyyi koog moom. Moo tax ñuy jël suñuy responsabilité ci benn moment. Beneen bi moom mooy gis nga jigéen ñi bu seen jëkkër yi takkee ñaareel dañuy mere njëkke yi.
Dëgg la.
Ah, dañuy mere njëkke yi.
Ne ñoo ko def.
Seen yoon new.
Dañuy mere ngoro yi.
Yëg duñu ci des fois.
Yëgunu Yëgunu sëy barke.
Dañ leen di mere ñetti yoon.
Am na ñu yëg de, waaye am na ñoo xam moom duñu yëg dara.
Non, dañ leen di mere ñetti yoon.
Ci dara.
Mun ci dara parce que ki jël décision tamit ne day takk. Loo ko mën a?
Dara.
Mënuloo ko dara.
Dama lay présenté Dama lay présenté diw te muy sa càmmiñ doo ko nuyu.
Loo bañ bañ moom bëgg-bëggam la. Waaye am na ci njëkk yu mel ni man nag.
Waaw.
Ñooy indi seen xarit ci kër gi buux ko.
Non, dañ leen di mere ñetti yoon.
Utal ko place.
Gis nga benn bi ñu leen njëkk a mere mooy bu ñu nee takk na, li muy njëkk a wax mooy maa ngi leen di toggal, fóotal, paaseel. Sama jëkkër ñëw wax ko ni ko damay takk, boobu ba léegi ñoom ñëw ma koy nëbb ba ñu takk tey ñii ndeke bëgguñu ma. Waaye yow ñoom yow ki ngay fanaanoon bis bu ne moo la ko war a wax. Ñoom waruñu la ko wax.
Wax dëgg.
Boo leen meree tooñ leen ci.
Wax dëgg.
Jabar yu bari dañuy mere njëkk yi Ci lu tax ñu yëg ni seen càmmiñ day takk jabar.
Ci erreur. Erreur.
Dara sax.
Te fekk yaa ngi dégg.
Ci erreur. Ci erreur.
Beneen bi, dañu leen di mere ci bis bi nga xamee ni seen càmmiñ dafa takk jabar, ñoom ñu war a dem nuyoo ji.
Ndokkeel.
Ah, duñ ndokkeli.
Ndokkele ji. Ah, ma ne ku sa càmmiñ takk jabar nga dem ndokkeel.
Bañ a ndokkeli, da ngay ndokkeli.
Waaw.
Mais am na ci aaw yu fiir ba mel ni man.
Waaw.
Su seen njëkke demee ndokkeli, bis boobu la jàmm jeex seen digg.
Ku bokk ci
Ku dem bàyyi nan.
Waaw, ku dem bàyyi. Waaw, waxuma sax ñeneen ñi dem
Ku bokk ci délégation bi.
Dama ne ku dem rek bàyyi
délégation bi. Waxuma la délégation bi rek, mais délégation am na ñoo xam ne sax ñoom mën nañ ñoo ñàkk, mais ki nga xam ne moo jëkkër ji ñoo bokk ndey ak baay, càmmiñam takk jabar, mu war a jël defar pañem ba mu baax, defar bagam, dem fóoni, nga ne kooku bu fóonee nga mere ko.
Ku dem rek. Waaw.
Waxuma la kooku war a foni, waaye ku dem rek bokk wala nga ca wax.
Demal.
Xam nga ñeneen ñoo sax am na ñu mën a ñàkk, mais am na ci ñoo xam ne mënuñoo ñàkk.
Waaw, mais xam nga Xam nga njaga li
Sa càmmiñ bu takkee jabar faaw nga dem ndokkeli ko.
Damay dem seeti ko. Da ngay dem seeti ko.
C'est normal aussi.
Am na ñoo xam ne bàyyi nañ seen xaritu jëkkër.
Ah si.
Ndax añ ba mu fa añee wala reer ba mu fa reeree.
Njaga, li gën a garaaw, li gën a garaaw ci àddina mooy góor gu doyadi.
Góor gu
Doyadi.
Merci beaucoup.
Te lépp ci manka góor la nekk rek ak doyadeem, parce que mantulaay am na loo xam ne ku ko mel def ko, am na lu sa jabar sañ te def. Mais dañuy bay bay la seen jabar yi ñuy jaay njaadree ko pànk, di jaay délinquant ba indi leen loo xam ne duñu xam fu ñu koy waxee ci.
Sama yaay nee na jaay délinquant.
Waaw, dañuy jaay délinquant, te sama yaay daan na wax aw fit bu ànd la xel mu rafet de sànq borom.
Dëgg la, merci yaay.
Surtout jigéen.
Ko bind ci commentaire yi, jeeg bu ndaw ragal wax sa
Surtout jigéen.
Wallaay dëgg la.
Surtout jigéen. Jigéen bu am fit dëgg, su amul xel mu rafet da koy sànq. Ci luñ naan ndóo rek lay def. Parce que fit waa koy yóbbaale.
Ndeysaan.
Mais xam nga ne daggat ku bokk ak sa jëkkër ndey ak bàyyi saagaw ndey, loolu je crois que man mooy le suprême, mooy fa affaire bi yem extra, mooy loolu. Te mantulaay nañu respecté suñu goro yi. Ki la jural sa borom kër nga am ca njaboot, te loo bëggul ñu fay la ko, bu ko leble, te lu waay leble di nga ko fayu. Goro dina ñëw la mbaam tuguli te doo ko faj. Dina saaga sa doom ngay dégg te doo ko faj. Dana ko teg fitna te doo ko faj. Te lu waay leble ñu fay la ko. Ba tax na góor aussi war na am fayda. Gis nga góor vraiment fu la war na ñëpp, mais góor la war a gën ëpp la. Parce que yow mi war a yor jabar ci kër mu nekk ak say sœur ak say bokk, war a dem takk beneen jabar, mais kooku boo fexewul ba mu respecté la, mais boo takkee jabar du la teg fenn. Du teg fenn, parce que manque de respect bi du ci sax njëkk li, ci jëkkër ji la tàmbalee.
Wallaay wallaay.
Parce que ku respecté wu sa jëkkër doo faale magam ak sëram ak yaayam yi. Yéenay wax yëpp ay wax la. Li ñu war a wax mooy diggante jëkkër ak jabar, ban respect moo ci war a am, ban considération moo ci war a am. Góor ñi dañ lay takk aj ajale foo xam teg la ci pujub néeg, nga defee ne maa ngi ceebi jën sa kaw bopp yaay, sa kaw bopp tante, sa kaw bopp sœur, ba mu xëy suba ni la cëpp wàcc wuti keneen. Nga ni tey ma dee ñu suul ma. Pour lan? Mais il faut que fasu naaru góor dañ koy toggoo, il faut ñu wujje.
Wallaay wallaay.
Bii jamono de ko bañ bul sëy.
Mënu cee ñàkk. Mënu cee
Man sëy ñàkk.
Bii téere maa ko bindal ku ne. Ko bañ a wujje bul sëy.
Dëgg la.
Loolu téere la bu ma bind man.
Borom Monogamie sax.
Yii xeeti xale yi jonga ma.
Takku suuf.
Borom monogamie.
Yii xeeti xale yi jonga ma, yii xeeti xale yi man seen bopp.
Xale yi ndaw yi.
Yii xeetu xale yu pare.
Baax na.
Ku ci am jëkkër bindal sa note, mën naa laa bindal téere boo bañee am wujj bul sëy. Waaw, mun noo bañ a takk.
Mooy téere bi.
Man moom muñ xale yi dafa jong, dañoo jong ma.
Xale yi mel na nu leen.
Ba pare provocatrice précoce.
Ba pare nekk ay xale yi tuuti.
Juddu wuñu ba pare, ñi mujj a judd gën a jonge.
Mel na nu ne wujje force.
Ñi mujj a judd ñoo gën a jonge.
Di ma xool moo diis. Man da sama yaay nag ba ma jàngalee wujje yàgg na de. Fi mu toll nii xoolal, kaf gee ci des, kaf gee fi ne rek.
Maa la ko wax de.
Waaye sama yaay bërëg na ma ci wujje bi.
Maa la ko wax, fëriñ bi moom weex nga ba pare.
Bés bu rafet laa xaar.
Maa la ko wax de.